Waaw, bari na ci yéen ñoo xam ne ñu ngi may interpellé démb ba léegi ci kaawu Pape Malick Ndour ak li ci nit ñi di wax ak yu demee noonu. Muy nag day wane rek askan wi intérêt bi nga xam ne moom la ñu am ci suñu mode de gouvernance, te loolu mooy lu am solo, muy li ñuy wax exigence citoyen, que nit ñi xam di ci wax, que ñu ñàkk xam di ci wax, wala di laajte di xama laajte, loolu yëpp dafay am solo. Ñu it bu ñu yegsee ci ñun danañ jéem a tontu liñ ci xam. Loolu it day tax sax du ñu yem doyloo ci suñu xam-xam, buñ ci mënee waxtaan ak ñi ci gën a xam ngir mën leen ko wàcceel ci làkk wi nit ñi dégg. Ndax nag avant dara suñu alal la, suñu réew la, dañu jël ay njiit ñu di ñu jiite. Kon ñun war nañoo xool li ñuy jiite lu ñu bari. Ñu ci bari ñu nga xam ne dañu dégg démb waa APR yi di ko jimaamu di wane ne président de la République dafa nommé Pape Malick Ndour fële ci ANSD, poste ba mu ko fa jox poste bu baax nangam nangam, pour ndax seen defetu démb bi moom lañ koy serale. Maanaam ñoom dañoo toll ci nax seen bopp. Waaye mbir mi dafa simple. Gis nga nit comme kenn ku nekk ci ñun, moo xam ci privé nga nekk wala privé. Su nekkee privé sax ci laay njëkk a ñëw ngeen di leen wax ne chaque jour ci public la nekk. Donte ne bu njëkkaan ci privé la njëkkoon a nekk avant muy dem foofu bi Macky Sall ñëwee, nekkoon na simple agent, maanaam ci Crédit Mutuel, mu nekkoon fa en tant que caissier ci li nga xam ne moom laa dégg ci information yi ma am, muy lu am solo. Ginnaaw bi la dem ci Macky Sall, ñu mujj yóbbu ko fuñ fi ñuy fi nga xam ne direction planification statistique yu demee noonu ci ministère des finances, muy ci wàllu xayma la, muy lu am solo ci kuréel googu. Waaye ba Macky Sall xëy nommé ko, def ko muy ministre bi kii ndaw ñi. Loolu nag su nekkee ci privé da ngay laaj disponibilité. Disponibilité boobu nag da ngay koy wutal app bu buy waaj a jeex sax wala te fekk la nga wéy di nekk ministre, da ngay demaat xoolaat ko, ndax yow dañ laa jëloon ngay liggéey foofu te dañ la koy nangul. Muy tey réew la, dañ la soxla ci poste yu gën a kawe, da ngay dem. Léegi nag bu dee ci li nga xam ne tey mooy ci l'administration, kon su fekkee ne dañ laa fekk fii nga nekk fii simple agent, ñu bëgg la yóbbu fal la ministre, pourtant da nga amoon direction boobu, directeur boobu di woon sa kilifa, tey nga nekk ministre, yow yaa mujj nekk di kilifaam. Moo tax automatiquement dafay mbir mi day daal di mel ni dangaa laaj disponibilité ak yu demee noonu ci état. Léegi nag boo demee ba poste bi nga occupé woon muy poste ministre, ñu delloo siwaat la, da ngay dellu fa nga nekkoon. Ndax na bu leen fàtte ne maanaam moom fonction publique la nekk, dafa am ay droit. Tey li nga mënoon a def mooy raje ko, maanaam tey nga dàq ko wala daal. Bu boobaa tey bu dee da nga ko dàq, tey yaa ko tooñ. Dafa am ay droit yoo xam ne da nga ko war a fay. Am na ci ñoom bu leen dàq woon sax moo leen gënal, da nga leen fay xaalis bu dul jeex. Wala mu def benn faute boo xam ne da nga ko wane ci yoon ba nga xam ne faute la, nga rajee ko, bu boobaa doo ko def dara. Comme ni nga xamee ne ni la état defoon Ousmane Sonko, loolu mën na nekk, mais bu boobaa da ngay indi lu motivé wane ne da nga ko war a rajee, contrairement nag ak li nga xam ne moom la Macky Sall def. Léegi Pape Malick Ndour dem na di liggéey, nekk ci administration, soxla nañ ko dem def ko ministre, jóge na ci poste ministériel bi, toog na 6 weer yoo xam ne ñun état Sénégal ñu ngi koy fay. Léegi nag noppi na ba set ci wecc, day ñëwaat fi nga xam ne mooy ci administration bi, nekkaat direction pro nu mu tudd programmation wala planification bi, yaakaar naa la tudd, muy DPE statistique. Muy loo xam ne bu leen fàtte it ne ANSD mi ngi ci tutelu ministre de finance ba tey ci wàllu statistique, nekk benn mbir moo xam ne dañ ko ci seppi muy demal boppam. Léegi ñoom dañ ko jëlee fee indi nañu, loolu la ñuy wax redéploiement. Su ba tey sax mi ngi ci kii bi même secteur, parce que mi ngi ci tutelu ministère de finance ba tey. Waaye mënoon nañ ko jël Pape Malick Diouf en tant que fonctionnaire de l'État, ñu ne ci wàllu mbay mi fële la dañ ko fa soxla, dañ koy redéployer foofu, mënoon na nekk. Kon li nga xam ne moom ngeen di gis du dara lu may waa APR yoo xam ne dañu am défaite démb, bëgg a jël défaite bi nëbbe ko loo xam ne du dara, jël ay éléments de langage jox ko nit ñi pour wane pour nekkaat obligé ngeen ñu ñëw waxtaan ci loolu. Benn la, mais nag waxtaan wi danañ ko def, ndax mi ngi nii tëj naa ko ci lu matul 4 minutes baat ak tontu. Waaye mënoon naa ci yegsi ci taxawaayu ministre de la justice démb, li nga xam ne moom la wax. Maa ngi gis naa ay député yu ko Wax ne ko fi ne nii li ci des mooy mi ci sax ba dee demee comme ni ko sëñ Cheikh Thioro waxee, tàmbalil ñu jàpp ñi ak yéexin wi nga xam ne jàpp nañ ne dafa yéex. Mais dafa am lu ñuy wax mu ne ñu ne nul ne peut prévaloir de sa propre turpitude. Nit boo ko tabbee it da nga koy jox moyen. Mooy député yéen yéenay voté budget bi, ministère des finances moom moo koy jëmmal, l'économie ak yooyu. Ngeen di voté comme ministère du budget di jàll, ministre bu jàll mi ngi ñëw toog, kon mbir mi budget la. Waaye fonction publique Abbas Fall concerné na ko, finance tamit concerné na ko. Muy lan moo war a xew? Ñun dañu am problème justice bu bari, dossier yu baree bari yu ñu fi fekk soxla justice. Waaye nag ku yokk cere, yéen a yokkal justice cere ju bari, faaw ngeen jox ko ñeex. Ñeex mi nag weesuwut ay magistrat. Xam leen ne Sénégal li mu am ci magistrat matul 600 magistrat ci 18 millions 300 yu teg. Kon xam ngeen ne pour Sénégal am magistrat yoo xam ne li ñuy xaar ci justice dana ko mën a def, faaw ñu am lu mu néew néew 1500 magistrat. Loolu mooy li yanu maana, wala 2000. Loolu Sénégal pour mu nekkoon ci réew mu normal, justice am di dox normal. Te justice nag mooy loo xam ne bu doxee lépp dox. Léegi nag loolu pexe la. Magistrat yi ñu ngi leen di fay lu bari, seeni avantage. Man dama gëm ne am na avantage yoo xam ne ngir mën a jël justice mën a dox, parce que ñii nga xam ne yaa ngi leen jël teg leen fii, li ñuy yanu attanuñ ko. Kon tey war nga leen koo teggil, recruter ay nit. Waaye nit ñooñu nga recruter, am na foo war a mën a jaar ak ñoom, xamal leen situation réew mi fu ñu toll, amaguñu liggéey, di ay gone yu am jom. Te résultat yu bëri yu fi am nag ci xale magistrat yi nga ko gën a gisee, mooy ñi maasee ñoom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk ci magistrature bi, ay ñoom Sabassy Faye ak gestion nag ñu mel noonu. Ngeen gis njub ngeen leen gisee ak yu demee noonu. Kon Sénégal fi ñu toll war nañu recruter. Kon yéen député yi, bi ngeen di voté budget bi, yéen it waroon ngeen a ne ah, ñun ay député lañ di peuple, waaye peuple bi mu gën a soxla woo mooy justice bu dox. Justice bu dox nag ngir mu mën a dox, li ñu am ci ay magistrat doyut. Léegi nag ngeen def de telle sorte que ñu recruter ay magistrat, recruter waat lu mu néew néew 1000 personnes. Buñ ko defee léegi nag, bu ngeen leen laajee njureef, maanaam résultat, bu boobaa dana yenu maanaa. Waaye à ce point li ñu mel mënuñu nag, on peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Mënuñu woote jub jubal jubanti di laaj réew mu tege ci justice. Gis nga ko lu tax ñu wax président Diomaye, premier ministre, seen xel mën a dem ci Ousmane Diagne, parce que dañ ko yàgg a xamee jub jubal jubanti, démb tey soog a ñëw. Kon kooku boo ko defee ministre de la justice, bul xaar ci moom mu parax paraxee ay dossier pour ni ko ñenn ñi bëggee wala yu demee noonu. Déedéet, temps bu mu war a mën a jël, bu fekkoon ne at mi yépp benn dossier lañ ci am wala ñaar wala ñett mu jaar yoon, moo gën am junniy dossier yoo xam ne du jaar yoon. Loolu mooy li nga xam ne moo am solo. Danañ comprendre nag nit ñi, rawatina démb gis ngeen ko. Tey ñu ngi lay wax parquet financier bale, lépp loo xam ne ëpp na 50 millions fa lay dem. Kon ñoom dañu surchargé. Kon lu tax mooy dañu war a but ay magistrat yoo xam ne yu bari, magistrature bi ñu gën ko ubbi, xool lenn lu ci nekk la fa war a dem ñu def ko fa. Waaye duma jóge ci mbirum justice te waxuma ci notaire yi. Yéen it seen kuréel googu da ngeen koo tëj, tëjal ko gone yi. Ñaata nit ñoo jàng pour bëgg a dem nekk passé ji pour nekk notaire, ngeen jël mbir mi rek ngar daa jokk. Foofu it ay réforme yu am solo dafa war a am. Ba ci architecte yi, foofu it ay réforme yu am solo dafa am. Mais société tamit gardiennage yi, gis nga sécurité mënul ñàkk ci dëkk. De même que ñi ñuy wax ñuy ànd ak politiciens yi ci manifestation yi ak yooyu, buñ bëggee li fi xewoon bañ fi xewati, nañu fexe yombalal ñi nga xam ne tey ñooy ubbi ay société de gardiennage wala ay agence de sécurité ak yu demee noonu, nga xam ne ku leen soxla mën leen a jël, mais ñoom it ñu wàccoo ak cahier de charge yi ñu war a mën a am. Nga xam ne tey war nañu mën a dugg ci campagne, ay politiciens ñëw fekk société bu mel ni Sagam wala yeneen kii comme Sagam, ni nga xamee ne noonu ngay gisee commerçant buy liggéey ba am xaalis, xam ne transporter xaalis bi ci oto moom du wóor, mu dem jël seen service. Te pourtant bu ñuy ñëw di gaare di jël seen service, dañuy yor arme, dañuy yor lépp. Lu tax foofu amul problème? Noonu nag la ñu war a def fépp ci sécurité bi. Am na fii ay nit yoo xam ne yu responsable, instructeur ci wàllu kii nu mu tuddati, formation wàllu bodyguard ak yu demee noonu. Ñooñu ñëpp dañu war a mën a taxawal ay kër yu liggéeyukaay yu baax yu ñu soxla.
Tey ñu baree bari ñoo xam ne tey ñu ngi leen di seen ñu nekk ci làmb ji ñàkk liggéey, mën nañu dem reconvertir foofu, wala ñi nga xam ne ñu ngi libéré wu ci armée bi ak yu demee noonu, mën nañu dem ci société yu mel noonu, mais mu nekk lu professionnel. Nga xam ne bu boobaa élection yi ñuy wax sax di ci xaalaat violence, ñoom rek mën nañoo indi kaaraange, parce que ki responsable ñu jël société muy wattu candidat diw, keneen ki responsable ñu jël société beneen société muy wattu candidat diw, ñaari caravane yi mën nañoo jege. Ñoom les garde corps ci boppam, les sécurité proximité wala comme garde rapproché yi ci boppam, ñoom ci boppam rek mën nañu sax waxtaan coordonné ci biir ba problème du am. Kon réew mi dafa laaj def ay réformes yu important. Loolu lu ama am solo la. Bu ko defee fi réew yépp di jaar di jëm kanam ñu jaar fa. Mais député yi, pour man li ngeen war a def, bal bi nekkagul ci camp au ministre bi pour l'instant, ba léegi mu ngi seen ay camp. Gis ngeen ni Amadou Ba defee ci xarañteem, parce que moom fi mu mane mooy ci wàllu loi ak yi demee noonu, ba indi nu mu tuddati loi d'interprétation bi fii mu mucc ay. Yéen tamit député yi, que ça soit muy Abdou Lahad Ndiaye ou sëñ Bara Ndiaye ou Cheikh Thioro Mbacké wala Khadim Bamba Diop wala keneen wala Thierno Alassane Sall wala keneen ak keneen, xalaat leen ci yu mel noonu, ngeen def proposition de loi. Loolu la député di def, comme ni ko Guy Marius Sagna di defee ci yeneen côté yi. Loolu rek buñ ko defee réew mi jëm, loolu mooy seen njariñ ci réew mi di légiférer, parce que loi yi ñuy kii yéen koy voté ñu doog koo indi. Bu leen ko kenn dàq, toog leen ngeen xalaat di proposer. Gouvernement bi bu gisee def projet de loi mu ñëw Sénégal ci jëm kanam rek, war ngeen a mën a proposer gis lu am njariñ. Benn budget ñëw sax ngeen ne duñ ko voté lu dul def nañ lii ak lii ak lii, parce que justice mënta ñàkk daw ci am réew. Loolu bokk na ci li nga xam ne, mais ginnaaw tout est urgent, bu leen nekk rek di bàyyi lépp état bi ak yooyu. Maa ngi leen di jaajëfal nag, di leen sant, di leen wax bonne fête de l'indépendance, di bég ci le président de la république farturu De Gaulle tudde ko Mamadou Dia. Donte ne Mamadou Dia, man jàpp naa ne De Gaulle boo ko dindee mënoon nañ fa teg nag Valdiodio Ndiaye. Loolu moo doon li ma gën a neex pour ci histoire, moo tax nag may wax pour cohérence wala yu demee noonu, parce que bi nga xamee ne Yàlla mi ngi dogalu De Gaulle di ñëw fii, Senghor daa ruux dem Paris, Mamadou Dia moom it daal di dem beneen dëkk ba, kii dem Normandie, kii dem ca fu kenn xamut. Xam nga ñoom ñaar ñëpp bi mu ñëwee mu fekk fi Valdiodio, Valdiodio taxaw dékku ko ak ñamu ko àndal ak ña ca nekkoon ak yooyu. Kon jàpp naa ne à la place de De Gaulle doon na ma neex ci Valdiodio. Mais nag président bul ci yem, loolu lu ama am solo la. Sadi Carnot lii ci rii bii na dañ, Félix Faure, yooyu yëpp dañ ko war a xool. Kuy Sadi Carnot, kuy Félix Faure, mooy ñi nga xam ne entre ñetti président yi, Sadi Carnot, Félix Faure, Paul de Chanel, ñett ñi ñoo nekk ay les années 1888 ba 1912. Diggante boobu dafa am ñoo xam ne ñetti président yi ñoo nekk ci diggante bu intervalle boobu. Bari na lu yàqu Sénégal te ñooñu la. Ñun ñi ñu xamoon rek mooy tey ngay dégg ñi remplacé woon gouverneur yi fii ñu koy wax Louis Guillaume Mouttet, wala ngay xam ay Faidherbe, wala nga xam ay Leclerc, wala gouverneur Merlin ak ñooñu, mais ñële ñoo doon tirer les ficelles. Ñooñu nag dana ñëw ci seen histoire, xamale leen ak ñan ñooy ñooñu ak lan lañ def ci lu yàq Sénégal. Te ñu ngi fii tuddee leen ay rue, rue Carnot xam ngeen ko, Félix Faure, ay président yu doy waar a ngi noonu ñoo xam ne am na ci koo xam ne kenn ci ñoom ñaar sax mooy seul président bu ñu assassiné France, koo xam ne dañ ko faat. Am na ci keneen koo xam ne dafa dee naturellement, mais deegu doy waar nag la dee. Yooyu yëpp ci lu mu laal ci Sénégal, lu mu warut laal moo leen ko teg. Danañ ci ñëw fan yi incha allah.